Iya mu koor ma Laamin siga jeey maar ko debra njaay jongo may tuube. Ku baax sa ndey tax, ku bonit sa ndey tax, yaay ju baax doo nga noppal doomam, doom ju baax noppal yaayam.
Asalaamaaleykum. Ngeen def? Champion.
Mu jàmm.
Ça va?
Waaw.
Naka activité yi?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Naka salle bi?
Waaw, ñu taxawee.
Entraînement yi?
Ñu ngi kii de.
Mi ngi dugg.
Waaw, ñu ngi jàpp.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk internet yi suivre Galaxy TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen bëggee, di leen daloo seen émission bu mag bi di arène bi. Tey nag maa ngi fii Sicap Mbao, dalal fi ndaanaan, dalal fi ko nga xam si ba muy dugg si làmb benn tur rek la fi indi, waaye mën a bëreem ak yaroom ak am ak xam-xam ci lool ci làmb moo ko eggal fii mu egg ba beneen tur dab ko ci làmb. Ndaanaani ndaanaan yi la, champion la. Li gars yi naan làmb tëradi, làmb ju tëradee tax boobu ba léegi mu toll fii mu toll. Waaye loolu lépp da ngeen ci xam dara, daañ ko laaj loolu lépp lu si war ak fi tolluwaayu làmb toll ak li am xew-xewu làmb yëpp. Bu soobee Yàlla danañ leen ko taalal. Waaye nag du ma si wéet, dama si ànd ak sama jigéen Laali Ngeer. Nuyu naa la.
Xalifa, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la kontaanee, di nuyu internetu Galaxy TV yëpp, di nuyu axlu làmb, amateur, supporter, axlu làmb ñëpp. Su ma limee juum parce que axlu làmb dafa yaatu. Di nag wax bonne et heureuse année à toutes et à tous, parce que depuis lors déggante wuñu, gisante wuñu. Internetu Galaxy TV yi, maa ngi leen di ñaanal jàmm, xéewal, sutura, di ko ñaanal àdduna wërngal këpp, di wax ne yàlla na ñëpp am jàmm. Atum 2022 bi yàlla na nekk atum naataange pour ñëpp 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 ñëpp, atum xéewal, ñëpp am ci xaalis, ñëpp am wérgu yaram, ñëpp am liggéey, Sénégal mën a jëm kanam, ñu daal di jël pay, Galaxy TV jël pay. Ay ca su baaxee rek ñu dem.
Waaw, comme ni ko Laali Ngeer waxee, champion bi ñuy dalal nag day ndaanaan, dëkk Lamsaar, yaroo Lamsaar, di ndaanaanu ndaanaan yi. Li gaa yi naan garab lu muy meññ ku fa jaar guddi, garab lu muy meññ, garab ku xam lu muy meññ bëccëg da nga faa jaar guddi. Waaw, kii la xale yi, kii la mag ñi jàngal, waaye mooy jàngal xale yi. Champion bu mag la, ndaanaan bi moo bëreeg Paul Maurice, ndaanaan bi moo bëreeg Jaguar, daan ko jël boo xam si boobu ba léegi kenn daanaatu ko mbër. Waaye ndaanaan bi tàkkusaan bu ne am na ko. Tey la ñuy dajeel Tidiane Faye, le professeur.
Waaw, ziar nañ. Gannaaw ba sant Yàlla, julli si Muhammad, sant suñu ñaari waajur, di ñaanal ñëpp jàmm si at bu bees bi ñu dugg nii. Di ñaan Yàlla mbas mi nga xam ne moo fi nekk lëmbe réew mi durant 2 at ba ñuy wax nañ troisième vague, ñu ci Yàlla musal, Yàlla na suñu borom saafara ba mu jóge fi. Di ñaanal waa axlu làmb yëpp, di leen ñaanal bu baax, ñu leen di ziare bu baax, seen teewaay fi rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ngeen ñëw fekk ñu salle entraînement bi, ñu liggéey nii ba pare ngeen commencé ñu jël, ñu leen bégg daal.
Dëgg la. Ki ñu dalal tey day ndaanaan. Ma gis ni sa dugg si si làmb début ba dafa metti woon lool. Tidiane Faye nan la dundee dugg si si làmbam?
Waaw, xam nga làmb moom amour la rek. Nit ki moom day bëgg dara pour def ko, mën cee réussir. Bi may dugg làmb daanaka telu ma ni mbëri, du ma tël ñu naan mbër maa ngi nele, kon sama carrière dama ko live ba fii mu toll nii nii. Daanaka làmb façon coono bu ne daj nañ ko ci. Ñu nekkoon écurie Lamsar, ñu nekkoon écurie Thiaroye, jóge fa ñëw écurie Thiaroye. Ma jël si li nga doon wax léegi rek, mag ñi jàngal ma, kon mënul ñàkk ma jàngal ndaw ñi.
Sa dugg si si làmb, gisoon nañ ni dafa amoon ay début yu xaw a difficile. Loolu noonu nan nga ko dundee woon ti kuy soog a dugg ci làmb?
Waaw, loolu àdduna si moom la. Loo gëmul, loo xaarul du la fekk. Da ngay gëm dara pour ñëw. Daanaka Lamsaar bi muy nekk Lamsaar dëgg dëgg dëgg, ñun ñëpp ñu fay daje. Ñun ay jeunes lañ yoo xam te ne motoon nañ 20 personnes yoo xam te ne ñëpp dañoo déclenché nekk bëre di bëre grand combat. Kon munoo nekk foofu noonu nga commencé noonu ay mbër ba pare, te mu leer la ne ñun ñi nekk foofu yëpp ay morom lañ yoo xam ñoo doon bëree noonu ci mbapat, ñu commencé di réussir te amul fu ñu demul ci mbapat. Kon daanaka làmb ji dañ ko tarbiyu. Ñu juddoo Lamsaar, ñu juddoo Grand Yoff, Yaroo dëkk ba. Muy nuyu sama waa dëkk sax Djilor.
Djilor.
Ma leen di ziare bu baax, di lay fogo séeréer mi si yaan fay naa simna nuun, joka nuun a njal. Leya nuun koy combat ne passer na ndam taxam paax a paax a paax, xeɗa fop a jeg jam, xeɗa nu moƴaamo ndamit. Côté boobu noonu mënuñ ci wax ndax daanaka fi ñu yaroo si làmb la. Lamsaar lañ yaroo, Lamsaar Max moo fa nekkoon doon tëgg mbapat. Max Mbargane moom doon fa tëgg mbapat, amul mbër bu jaar foofu noonu. Tey jii champion yi ñu tudd si làmb yëpp jaar nañ fa, amut ku fi jaar. Premièrement ci Bombardier mi def jàllal barki dem ak Balla Gaye mi mu bëri na Lamsaar. Te loolu dañ ko fekkee mu nekk suñuy tànk, ñu nekk ay tout tànk doon jëli ay siège ñu ñëw. Kon daanaka virus bi fa la ñu dëkkee, bu weesoo nag deretu séeréer bi ñu yor, ndax ku wax séeréer wax làmb. Daanaka virus bi fa la ñu duggee. Ñu nekkoon xale boo xam ne dañu doon jàng métier, ñu dem ba mujj gi comme làmb dafa fiir, sport dafa fiir, fiir na ba nangu métier bi suñ si moom. Waaw, mais nag teewul ñun qualifié nañ ci métier bi.
Bi nga jógee si tolof tolof yooyu, sa première victoire kan nga ko daan?
Waaw, dama bëri sama premier combat. Sama premier combat maa ngi ko bëri ki nga xam ne moom la ñuy wax Mbonn Mbaay, ñu ngi koy wax, ñu ngi ko doon wax Eumeu Sène Junior.
Waaw.
Waaw, waa Pikine la. Daanaka ba wax max sax lañ bëree maak moom.
Mais yaa moom ku daanoon ko?
Dama koy daan, suñ bëriwaate mu daan.
Eumeu Sène moo ko daan.
Dañ doon daan, waaye après premier combat bi la. Mbapat bi ñu dajee maak moom mbapat max la. Mais suñ bëri da doon neex ba moom moo tax comme boobu noonu bëri na ay combat, man bëri gu ma arène boobu maa ngi nekk si mbapat yi. Après sëñ Mour Yàlla doon ñëw di saan si mbapat max yi, mu ñëw gis combat yi ak Aziz mi nga xam ne moom actuellement ndeysaan mi ngi fii nii, ñu koy nuyu de passage, Aziz Ardo, moom moo tax combat bi gën a taxaw. Après mu ne Max combat bi dañ koy yóbbu stade, boobu may soog a tax ngemb pour dem stade bu am naa coow lu doy si làmb si mbapat. Bi ma demee foofu noonu mu yokk sama, parce que boobu naan na ma géewu kii nii bëri dóor, mu yokk sama daan ma, mais après damaa jël yeeyaa bu Pikine Nord daan ko.
Waaw. Linguère.
Voilà, man avant moo avancé sax, li ma bëgg xam moom mooy que ni da nga dugg si làmb ji am ñaari défaite, teg la ñaari défaite.
Benn.
Benn défaite. Nga dugg, nga bëgg làmb lool, ñëw dugg si làmb am défaite. Naka la la def? Découragé woo say mbokk, naka la demee instant boobu noonu?
Non, mooy li ma la wax rek si njëlbeen ba. Maanaam dara da nga koy bëgg, waaye bu nekkee bëggoo ko doo fa xaar loolu. Déedéet, man làmb dama ko bëgg. Champion bi nga xam ne ko fi roi des arènes daanaka 15 ans mbaa 8 ans muy Yékini, da doon bëri suñu dëkk. Da doon bëri suñu dëkk, ñu ma nekk xale ñu may jàpp di ma dugal si làmb. Daanaka sama turandoo fa lañ doon toggee reer yi mbër yi, te ma doon bokk si xale yi doon yenul bool yi di yóbbu mbër yi ci tey jii nii ndem si yàlla ji Maama Lamine. Kon loolu maanaam histoire la daal. Kon ñun daanaka foofu lañ kii inspiré wu, làmb nekk suñu deret. Ba pare dañoo nekkoon ay jeunes yoo xam ne dañoo teel a jugandoo, bokkandoo, nekk nu ñu koy waxee sax, nekk ay jeunes yoo xam ne dañuy teel dugg si làmb di commencé di jóg. Am na yu bëri yoo xam ne doo ko yox yox parce que xam nga rek xale ak moromam bu ñu nekkee si équipe dañuy concurrence.
Xale ak morom bu ñu nekkee ci équipe dañuy concurrence. Làmb di dox di dox di dox, ñu tuddee la le professeur de Lansar. Pourquoi ce nom? Nom boobu fa la jógee?
Waaw, xam nga làmb moom bi may ñëw Tijaan lañ ma tuddee. Tijaan laa tuddee tudd sax nag. Waaye bi ma demee ba ci biir lañ ma tuddee le professeur. Daanaka def naa équipe nationale, def naa fa daanaka 2 ans yoo xam ne tukki naa Niger ñaari yoon, dem Guinée benn yoon. Mais après dafa dem ba ci biir làmb équipe nationale, damay nuyu de passage ñi nga xam ñoo fa nekkoon, Ambourage moo fa nekk ba léegi nii ak Abdou Badji. Teg nañ ma ay coono, mais yokk nañ sama xam-xam bu bëri, parce que am na yu bëri yoo xam ne daawu ma ko def. Bu njëkk daaw ma song, damay taq rek daw bëri. Waaye dama dem ba ci biir ma commencé song grâce à ñoom, ñoom ñoo permettre may song, parce que entraînement yi dañu bokk, dañu uute. Tey jii may digal sama rakk yëpp yi nga xam ne ñu ku ñu convoqué équipe nationale da nga fay yokkee xam-xam rek, waaye doo fa ñàkkee dara daal. Moom moo tax may dem ba ci biir daj ay coono yu bëri, di lekkoon ñaari avance nag. War a bëri yaroo baax, war a bëri ak benn mbër mu nekk Mbuur, damay fàttali bi sax. Après dama am blessure boobu ñu nekk Caaroy, benn combat bi mujj ma koo bëri. Sama benn xarit bu ñuy wax Amath, ñoo bokk écurie, ñoo bokkoon écurie, actuellement bàyyi na sax, moo mujj bëri combat boobu noonu. Damaa toog presque 3 mois yoo xam ne ma nekk ci blessure. Après ci laa ñëwaat bëri ak yaroo baax, mu daan ma.
Si.
Bi ñu jógee foofu ñu dugal ma ci kalaaf nag. Kalaaf boobu nag fa la tur ba juddoo.
D'accord.
Waaw, muy kalaaf bi ma bëre diggante Jaguar ak Wulli ak ki nga xam ne mooy Ousmane Toucouleur.
Voilà, ci classe boobu sax la ñuy desandi, diggante sa diggante ak Jaguar. Kii mi ngi koy wax léegi léegi, gis nañ ni nga bëri fa lu doy waar, daan ko aussi jël ba nga xam ne comme ni ko Khalifa waxee léegi, jël bu jaaxal ñëpp. Ah, léegi bëggoon nañu xam ndax jël bi entraînement la wala maanaam dafa ñëw naturellement wala sens la daal.
Waaw, làmb moom xam nga rek, est-ce que mbër sax daanaka mbër sidit la. Boo gisee yenn mbër bërikat yi ba dañuy bëgg Tijaan, bërikat lañ moo tax. Bërikat yi dañuy bëgg Tijaan, lan moo tax loolu? Mais bërikat lañ parce que du doolu yow don la ci ñun, parce que am na taay boo xam te ne li may def taay boobu mënu ko, am na taay boo xam te ne ñoom li ñuy def man mënuma ko, parce que seen taay moo leen koy permettre.
Mën bëre.
Kon Jaguar diggante moom nekkul loo xam te ne dama ko tànn, déedéet, lu ma mën la di ko def, parce que booy seet Jaguar ak Nékorel bu Lamsaar sutante wuñ, te dama koy Nékorel dama koy def entraînement ba mujj gi su ma bokkee loxo bi rek mu daw yuuxu dama bàyyi ko.
Tànn ko. D'accord. Si. D'accord, entraînement la.
Kon nekk loo xam te ne jaar nañ ci koo xam te ne nekk loo xam luñ tànn la, dañ ko mën. Waaw, bëri na ci sama rakk yoo xam te ne ñu ngi koy def entraînement, mais xam nga def ko biir stade sañ-sañ la ci biir stade, parce que làmb ñu enjeu yi ñu amoon moom mooy dafa am fu ma jóge toog ci defet, ma toogee si defet, xam naa fu ma jëm, parce que dugal nañ ma ci kalaaf, samay mbokku mbër yi nekkoon si écurie ba dugg nañ ci benn kalaaf.
Si. Si. Ci classe bi waaw.
Max dafa maa forcé kalaaf ne ma da ngay dugg. Li tax da ngay dugg moom mooy sa moroomi mbër yi nga nekkal si écurie bi am nañ combat te dugg nañ kalaaf. Ma ne ko liñ ma fay si kase dafa tuuti, du ma ko bëri. Mu ne ma da ngay bëri ji nag. Dem na boole ma ak sama président écurie sax Cheikh Niang, maa ngi koy nuyu de passage, ne ma demal nga bëri ji. Mu jël avance bi téye ko ne ma am da ngay bëri ji la force. Kalaaf moo fi dugg mer laa ci duggee. Ma ne nag ñii du ma seen morom te dinaa leen wane du ma seen morom.
Ok. Nga woon leen ko.
Léegi nag instant boobu noonu ci lañ préparé, ma am sortie bu njëkk bi, ma war a bëri ji ak Jaguar Kaolack. Bi ma demee tamit Jules Baldé moo ko ngemb, écurie Fallaye la nekk, moo ànd ak moom.
Si.
Mais xam naa ne kii amul expérience ci làmb parce que yàggu ci.
D'accord.
Mais ci biir conseil Jules Baldé yëpp mu ngi koy wax ne booy bi mënul xeex, dugg na fi génn, xam nga rek.
D'accord.
Mais man damaa xam li ma xam bu baax, xam naa li ma xam bu baax, xam naa ne kii ba mu sublee furut ñu taxali ko, parce que xam naa ne kii nekku fa. Senghor bi nga xam da ko waroon takk sax da koo gàlloon si kawam, ma xam ne kii nekku fi. Moo tax seet ci biir football, ci biir bëre bi, avant ñoo bëre ñu ngi maa ngi bàkku parce que boobu sama yaram tàng na. Du xaar rek arbitre soufflé pour ma def ko li may def dem sama. Moo tax arbitre soufflé génn suñu diggante, ma dóor ko daw téye avant bras bi, def déplacement jëm uppercut, defaat déplacement jëm uppercut, mu xàcc yaakaar damay dóor uppercut, ma dugg si suuf pokotaam andi ko. Nekkul kale nag boo xam te ne dafa yomb, déedéet. Da ngay am vivacité, da ngay am doole, da ngay am technique, bu bari da ngay am sañ-sañ bu def ko, waaw.
Non, yombul. D'accord. D'accord. Da ngay am sañ-sañ pour def.
Gis naa après nga nekk ci dynamique victoire, tegale ay victoire yu bëri. Affaire yi loolu nu mu lay def, maanaam nga toog ba mu yàgg di dajale ay victoire yu bëri, te xam nañ Sénégal maanaam boo ci nekkee rek ñëpp dañuy daw ñëw.
Victoire di défaite. Si.
Instant moment boobu lu mu la def?
Waaw, sport la, xam nga sport moom daanaka ñun africains yi xamuñ ko. Du ma wax Sénégal rek yem ci, africains yi xamuñ ko. Da ngay gis mbër muy toj ay at, bu daanoo benn baa mu faxasalu benn rek, non ñu duñ ko yem, duñ ci yem, maanaam ba dañ la koy teelal teg boo xam te ne day mel ni yow daaw bëri daal, daaw bëri.
Weddi ko.
Loolu moom suñu kii la. Mais nag mbër mi nga xam ne moom moo jël engagement day bëri, mbër moom noonu moom mooy xam ne man maa nekk opté pour nekk mbër.
Mooy am esprit de dépassement. Si.
Di nga dégg lu neex, di nga dégg lu naqari. Comme da ngay gis ne kaa ji kër ga nga dëkk sax amaana say rak, amaana ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam di nga bëri mbër moo xam ne duñ farak yow, mbër ma la ñuy faral. Mais noonu ngay dugg parce que dund mu àdduna moom noonu la, doo mënoo gis ñëpp bëggandoo la. Waaw, te mënoo chaque jour nag nga nekk si neex-neex. Waaw, des fois nga nekk si jafe-jafe.
D'accord.
Moment boobu man bokkoon naa ci xale yi daan dawee sama koñ ginnaaw raay, daan ñëw fii di la seetaan ci bus yi di rang jóge dëkk ba.
Waaw. Waaw.
Xam nga yooyu yëpp daan am. Tey Tidiane Faye bu demee ba yooyu yëpp amatul ci moom, te ba tey xam-xam bi mu ngi fi, mais est-ce que ñoom daan gis boobu ba léegi mu ngi leen di gis?
Waaw, mooy li ma wax rek, xam nga waxtaan bi kii bi wax ji même question bi daanaka soriwul ak li ma tontu. Waaye dama la ci yokkal ne man maa opté nekk mbër. Bi may dugg ci làmb kenn saxaluma leen, man maa gis làmb bëggal ko sama bopp dugg ci. Jant bu ma xamee ne tey jii nii mënatuma bëri mbaa bëgg naa bàyyi, damay bàyyi, parce que man maa opté nekk mbër. Kon xaaruma ku ñëw ak ku ñëwul, déedéet.
Dëgg la.
Man làmb man maa ko bëggal sama bopp, nekkul làmb man moo ma bëgg, mbaa màgguma mbaa gudduma rëy ma ñu naan mi ngi nee di ñëw mbër la, déedéet.
Gis nañ aussi Tidiane Faye defetam yu bëri moom moo ko teg boppam, parce que dafay bëgg daan ay daan yu extraordinaire, di créer ay clé yi nga xam ne clé yu doy waar ba far daan boppam. Loolu pour lan?
Non, loolu li ñu wax rek, gi nga loo jàngul doo ko tari.
Ba tey ci entraînement bi la.
Doo jàngul doo ko tari. Li ngay def nii sax des fois nga dem ba ci biir nga juum te da nga koy mën.
D'accord.
Waaw, noonu la demee. Jouru defet du jouru ndam.
Déedéet, da ngay cuune.
Li nga gën a mën dañ lay daane parce que dalul sa bis.
Déggati naa.
Noonu la demee. Léegi bul yaakaar ne tey ji Tidiane day dem làmb ji di fo, déedéet. Man maa préparé sama amul Tidiane combat bu muy dem stade anul forme mënut a nekk. Man maa bëgg nee la man du ma jant bu ma demee bañ naa ma jógal nga dem entraînement damay bàyyi. Man maa opté pour nekk mbër, xaaruma kenn mënu ma demal entraînement. Boo demee samay kilifa tey boo jaaroon si Max Mbargane mbaa nga jaar si mbaa nga jaar si yenn xale yoo xam ne ñu ngi nekk écrit ba dañ la koy wax. Man maa opté nekk mbër, du ma xaar kenn ne ma demal entraînement. Jant bu ma toogee ñu ne ma demal entraînement rek damay bàyyi.
D'accord.
Damay bàyyi parce que man maa opté nekk mbër, maa bëggal sama bopp làmb.
C'est ça.
Jant bu ci jógee rek non damay bàyyi parce que xam naa ne tey jii nii bugguma dem tey ñu naan làmb ñu naan kii ndax li mu andi.
Moom moo opté nee na pour mu nekk mbër. Sa dernier combat gis nañ nga bëre ak Alioune Seye Junior, nga daan ko ci nu gaaw. Préparatif yi naka la demee woon, jàppale bi ak ba ci le jour J?
Waaw, xam nga làmb moom fi mu toll nii man toll naa fa. Diggante bi mu nekk nii toll naa fa.
Tolloon na ko.
Damay bëri Zos dem jël poids bu bëri. Damay nuyu de passage Tafa Gueye, bi làmb ji jeexee moom ma ñu ko woo ñu ma poids bi nga jël pour lan la.
Moustapha Gueye.
Moustapha Gueye lutteur.
D'accord.
Boobu gisuma woon ne damay bëre Zos rek yem ci, déedéet. Boo dama gisoon ne tey jii nii su ma bëree Zos ba pare dama war a yéeg quoi.
Danga koy daan dem ci leneen.
Léegi problème bi moom mooy foofu noonu waajal naa loo xam ñëwagul, yokk naa poids bi te ñun taille bi mu yoru amu yenn amuñ yor amuñ droit jël yenn poids yi.
D'accord.
Moo tax bi may bëree ak Alioune Sèye Junior, mu koy nuyu de passage te di ko wax làmb noonu la. Préparé naa ko bu baax, ànd ak sumay rakk ñu sàmm ànd ak man teg ma ay coono yu métti parce que boo bëggee xale déggal la, bu la waxalee da nga koy def, bu la waxalee defal da nga koy def.
Si. Dangay def.
Entraînement yi dañoo dem ba bii bi noonu naan dugg parce que même entraînement dañ ma doon samp di ma contact la may bëgg a dee dañ may jàpp yëkkati ma ne ma demal entraînement te du ma ci teg baat parce que xam naa ñoom ku ma ci wax defal lii da nga koy def.
D'accord.
Léegi ñoom li ñu bëggoon mooy loolu noonu. Entraînement da ngay waaj nag, entraînement da ngay waaj, bu yàggee nga xam préparé, waaye bu yéexee nga xam ne buy gaawee nga xam ne sa bénéfice la.
D'accord.
Noonu la demee. Nekk na lamb joo xam waajoon nañ te soxaloon nañu te man gis naa tey jii nii Alioune Sèye Junior poids bi mu andi yëpp nekkul doole ci moom. Loolu tax poids bi bëri na mais nekkul doole ci moom te buñ jàppandoon sax lay xam loolu.
D'accord.
Waaye comme yàlla dogal na def nañ lu gën a def na lu gën a gaaw, yàlla gën ñu ko yombal tam dañ ci sant yàlla rek te encouragé wu.
Mais sa diggante yaa ak public bi, parce que jour boobu maa ngi fa woon, mais ñëpp dañ laa sopp, maanaam boo njaabee dem bëgg a bàkku sax gaa yëpp dañuy kontaan te ñëpp lay tàccu. Sa diggante boobu yaa ak public bi.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ay amateurs yoo xam te ne làmb jooju da ngay seet ne tey jii nii ña fa daje daanaka écurie Bawol la ak écurie Pikine. Ña fa yenn amateurs yi fa ñëw bëri lañ bëggoon gis,
Si.
bëri lañ bëggoon gis. Kon amateurs yi faw mënta ñàkk dañuy ñëw, dañuy jël, dañuy ñëw. Moo tax biñ ma dugg see njóg dama dellu cosaan. Moo tax keroog public bi jóg te loolu dañ ko namm si làmb.
Si.
May wax sama mbokku mbëri ak suma rakk yi nga xam ne ñooy bëri, il faut ñu xam ne làmb cosaan la, dañ dellu cosaan mënta ñàkk. Waaye préparé dem def sa chorégraphie ñëw dem làmb ji chorégraphie rek teg, non, làmb lañ wax. Làmb da ngay dem nga def cosaan.
Cosaan bi ak aada.
Waaw.
Loolu dëgg la, mais ginnaaw jóge nga si Alioune Seye Junior, démb damay doxantu booy naan da ngaa war a jël sa revanche sa digganteeg Zoss, ndax xam naa ni jël boobu bokk na si jël yi la gën a metti.
Non, du métti nag. Tey jii su ma ko amee ak su ma ko ñàkkee laa yemale. Waaw, wax dëgg yàlla, parce que Zos li tax ma ne métti wu ma mooy ñaata mbër la daan avant mu bëri man. Booy ñaar la njëkk a daan, bëri Issa Pouye, bëri yeneen ak yeneen ak yeneen, soo ko bëri man daan ma. Kon dañ koy nangul loolu. Toll na si jamono ju métti joo xam te ne ci làmb da nga yaakaar ne Zos du ñëw, mais gëm boppam toog moo tax mu ñëwaat ci làmb.
Moo tax man damaa gëm loolu, moo tax ma ñëw. Waaye sama diggante ak moom bëgg naa ko loolu ndax revanche la.
Si.
Waaw, na neex ma ak moom.
Sa digganteeg Papa Sow.
Papa Sow moom man wax dëgg yàlla du ma ci sori parce que xam naa Papa Sow bu ñu naroon bëri bëri nañ bu yàgg nag. Waaw, bu ñu naroon bëri moom gën naa ne bëri nañ bu yàgg. Teewul nag bañ ma bëri ak moom, maa ngi préparé, waaye ku ma yàlla boole. Waaw, mais nekk na làmb yoo xam te ne tey jii nii amateur ñoo ko soxla, muy sama diggante ak Papa Sow, muy sama diggante ak Zoss.
En plus mi ngi sa xel.
Non, man mujj man ama problème boobu. Man naa la ma nekk pour benn mbër, mais damaa xam ne tey jii nii Papa Sow mu ngeem mu dongale, Tijaan ngeem mu doy, ñu war a Dakar nga xam ne ay adversaire taille lañ, loolu leneen la. Te làmb ko mbaaw noonu ay jinne ñoo koy seetaan.
Ay jinne.
Ay jinne ñoo ko, non, amateur sax du ñëw kanam.
Maa la ko wax, lu garaaw.
Man maa la wax loolu. Mais gëm naa ne du jël avance moom Papa Sow.
Zos. Ah, Papa Sow, Papa Sow moom du jël avance bi.
Du ko jël, du ko jël.
Li ma bëgg a xam mooy que ni keroog bi nga daanee Alioune Sèye Junior, bi nga ñëwee accueil bi naka la demee woon?
Waaw, comme d'habitude rek.
Ah, accueillir nañ la comme d'hab.
Bu baax bu baax, parce que
Surtout ça.
jàmm dafa am solo ci biir koñ. Dafa am jàmm, jàmm dafa am solo ci biir nga nekk ñu yéene leen jàmm, yéene la jàmm, nga am noo dundee ak ñoom. Tas tey jii nii am ñoo xam ne dañuy dund star seen biir koñ, te star waroo ko dund sa biir koñ. Doxul. Man doxu mu doxee ma noonu. Man ni man mel naturel laa mel, donte nag mbër laa. Am na ñoo xam sax dañ naan ma yow doo mbër parce que yow yoroo jëfinu mbër, doo dox doxinu mbër, mais nag yàlla moo bindee noonu. Waaw, noonu la demee daal.
Naka nga gisee tolluwaayu làmb?
Waaw, am nañ ci, xam nañ ci am lu ñu neex, waaye itam xam nañ ci am lu ñu métti parce que jamono ji doo seet daanaka làmb yu bëri léegi ci grand combat yi bëreetul,
Surtout ça.
Ci loolu lañ doon jëm, mooy coow li waral fan yi yëpp diggante Balla Gaye ak Bombardier.
bëreetul ay site.
Combat boobu noo ko jàngatee du début à la fin?
Waaw, làmb ji moom xam nga man wax naa ko ci benn télé bu ma toogee ma ñëwee woo nañ ma dem wax may leen bugguma xeex bi ci Balla Gaye, bugguma ko.
D'accord.
Fi ma ko tegoon tamit leen dong la parce que xam naa ne Bombardier dafa nekk mbër moo xam te ne
Parce que fréquenté nga ko.
ragalul, tëlewul te néewul doole.
D'accord. Si am na aussi.
Loolu dafa am parce que nit ki da nga koy fonkal li mu mën. Balla Gaye ku ne xam na ko, mais làmb ji des fois dañ lay séentoo fetal nga fit. Communiqué na, ñëpp xam ne communiqué na, mais dafa am foo am bu fa tollee da ngay reculer nag. Bu reculer da ngay xam ne carrément fii mooy yoon wi parce que Bombardier xamoon na ne Bombardier balaa force Balla Gaye ñëw, mais nag foofu noonu li mu waroon def moom mooy ñëw ne carrément man xeexuma sax nag, day daw foofu côté boobu noonu dem bëri si parce que ndam moo ko andi. Comme da ngay jël si revanche, da ngay fexe bu loolu ne yàlla mayee ndam nga jël ko, yaay jël si revanche. Waaye bu nekkee da ngay jël si revanche bëgg a ñëw forcer revanche bi, kay day taxaw rek.
Si.
Te Bombardier dafa am benn faay boo xam te ne daan nañ ko wax waaye daanaka daaw ko def, moom mooy poids lourd du jóg day diree ko. Léegi da koo xam léegi moo tax day naan teg xaar gaay, loxo bi diis na, ragalul, telewul bëri ba pare ba bisulee bu ne tëkk taxaw mooy raw guy.
Naan tekk rek. Si diis na.
Boo ko ñëwee fekk boo encaissé benn koom boo waree 150 nga way fekk.
Mais est-ce que d'accord nga ci ni naan ci ñu ni Balla Gaye dafa desee contact bi?
Waaw, physique bi nag, physique bi moom ni ñu ko gisee des na trop parce que booy seet buñ nax kenn, Balla Gaye suma collègue la, ndaanaan la ci bëri, amul lu mu deful ci làmb, mais teewul doomu aadama da ngay wax dëgg te yàlla tax. Balla Gaye maa moom bëri nañ ba pat Lamsaar, kon xam naa ko bu baax. Problème bi moom mooy waajal la combat bi, mais physiquement dafa des, physiquement dafa des trop. Ba pare dama koy wax ci benn télé, dama ne Double Less fa mu nekk yàlla na ko yàlla xaare àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Bu nekkoon fekke na lii cumukaay ba keroog du demee noonu. Cumukaay boo xam te ne boo wàññee la fa nekk mën na 100 personnes.
Bëri na ci mboxloo trop.
C'est pas normal, c'est pas normal.
Pas normal.
Bër gëtt la kenn wérantu ko, mais da ngay segg ñay nekk sa biir.
Si, surtout ça.
Mbër bu mag la, du mbër bu ndaw, du n'importe qui. Lekk ñeenti avance ñëw taxaw, ku ne andi sa butéel ñëw teg, non na seetaat. Dese na ko ñetti combat yoo xam te ni ay combat soog lañ. Dañ doon wax diggante moom boo ñaar dañ bëri, dañuy bëri pour la force.
Ñoo voilà loolu laa doon laaj parce que ñoom avant ñuy daan jàppoon nañ ni daan nañ Bombardier ba pare te bëreeguñ. Moo taxoon ñu doon wax naan ñoo Boy Niang duñ bëre. Fi mu ne nii yàlla def na nag xëy na Bombardier daan na ko. Est-ce que loolu tamit instant bi jaadu na mook Boy Niang?
Non, day bëre, dañuy bëre. Gaston wax na ko, nee na man maa joxe avance te signature contrat la, dañuy bëre kon, dañuy bëre.
Mais tey boo ko doon conseillé mu njëkk a jël Gris soog a jël Boy Niang wala mu ta Boy Niang mooy la.
Moom du ci benn, xam nga pour bëgg nga dëgg-dëgg enjeu moom am na ko pare parce que jóge na si défaite, moo lekk ñaari ñeenti avance, benn bi jàll na te jëlu ci lu ko neex.
Waaw.
Kon day waajaat ñett ñett yi muy waajaat na xam ne du fa fekk, parce que gars yi dañuy xam ne kii faayam la, lan lay war a def. Day delloo si nag Balla Gaye bu démb. Bu démb moom mooy 2007 day andi si waat, mbaa mu andi digganteem ak Modou Lo, état boobu mënta ñàkk, da koy andiwaat teg pour mën a réussir ñetti combat yi des. Loolu lay problème bi. Waaye fi mu nekk nii il faut mu waajaat.
Mais tamit ma am benn ñàngat léegi, mbër yi ñu ngi dem France, di dem fu ne, di dem di ñëw, te am na ñoo xam ne ñi ngay bëreel fii lañ toog de, fii la ñuy entraîner, fii la ñuy contacter, fii la ñuy defee lépp. Boo ñëwee doo leen yóbbul dara. Te loolu tamit dama koy gis jàngat làmb yéegi nii, dem ñëw taxut a mel dara comme gars yi.
Xam nga contact doo fubal doo dem entraînement ñu ne la entraînement mbaa kiyal boo yegg dañ naan la fubalal rek. Boxe doo dem rek ñu naan la sadol, dañ naan la boxal. Kon làmb boo yegg ñu naan la contact physical, contactal lañ lay wax.
Doo dugg si géew bi di sóore moom.
Kon yow li ngay njëkkee, li ngay mujjee da nga koy njëkkee. Contact ngay njëkkee, kon contact ngay mujjee noonu njëkkee ko. Voilà, force la, parce que làmb fi mu toll la. Bëri na ci mbëri yoo xam te ne daanaka entraînement yi soxaluñu, dañuy dem saal bu diwoñ bay bëgg a dee. Boo gisee masse bi da nga naan noonu, mais le fond si biir li fa war a nekk du fa nekk, te nag entraînement bëri bëri.
Mais loo yaakaar ni mooy kiiloo mbër yi léegi par mbëri mag yi par avertissement rek la ñuy daanoo arène nationale? Am na ñu naan suuf si dafa bëri ndax poids lourd bu fa direeku kenn du la daan.
Suuf si léegi wàññeeku na. Sottee ko ci ndox ba mu di ba mu daaju. Mais suuf si booy seet bi arène nationale bi soo ko tijji, diggante Boy Niang ak kii nii ak Lac de Guiers ba. Waaw, boobu suuf si bëri woon na, boobu suuf si bëri woon na, mais fi mu nii comme damewu na parce que sotti nañ ci ndox, sotteeku nañ ci ndox ba mu damewu.
Mais looy wax si loolu mbër yi tamit, mbër yu mag yi ñuy fay millions yi léegi, làmb ji bu demee ba durée dañ koy gérer génn par avertissement, te gars yi dañuy dagg seen ticket lu cher ba pare ñëw di jëlee par avertissement, loolu neexul gars yi tamit.
Neexul moom, wax dëgg yàlla neexul kenn. Li lay woon ne tey jii làmb dafa am foom bu fa tollee mënta ñàkk, il faut nga bëri, bërikat moo koy def.
Tidiane Faye, lan la dund ci àddunaam la nga xam ne moom moo ko gën a metti te gën ko marqué, ak lan moo ko gën a neex aussi ci vie?
Non, ñun moom xam nga ñun moom ñun ay taalibe lañ, am na yoo xam te ne wax dëgg yàlla ñun dundewuñ ko. Ñun daal la ñuy sàpp ne suñu borom moo ñuy sàkkal rek, moo ñu sàkk. Lu ñëw si ñun dañuy jàpp ne suñu borom moo ko def si ñun. Ñun nekk ci defet maa nekk su ñaax jafe-jafe, nekk ci naqar la ñu, parce que ñun duñ ko doo gis sax suñu kanam daxuñ ko dañ, ndax dañuy jàpp ne suñu borom moo ñu wàccee fii nii, moom mooy xool lu ko neex mu koy def si jaam bi, moo ñu koy teg, dañ koy nangu. Bu dee bànneex la noonu, bu dee naqar la noonu. Moo tax dund bu ma dund si làmb buy bu métti du ma ko manifester, du ma ko def, damay jàpp ne lii suñu borom moo ko teg, nekkul kenn ma ko teg,
Ndeysaan, dañuy gis mbër yu bari ci làmb rek lañu concentré wu, ndax Tidiane Faye am na gagne-pain bu muy def à part làmb?
yàlla xam na ko. Waaw, ñun ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey. Man damay nuyu sama DG sax Souleymane Soumaré bu ONFP. Def nañ formation garde rapprochée, bi ñu paree moom moo ñu jël embauché ñu liggéey.
D'accord, yaa ngi woon ci formation bi.
Actuellement nii waaw, def nañ formation garde rapprochée, ñun ñoo ko njëkk a def sax, daanaka ñoo ñu mujjee def nii nii. Ñoom 20 personnes lañ ko te ONFP moom moo ko couvrir woon. Biñ jàllee suñu DG di Souleymane Soumaré moo si jël ñetti mbër, ku mel ni man, Caatu Yaraax ak Ama Ndaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Lan ngay
Mais Linguère am na question boo xam mënumaa ñëw fii ba dem te posé wu ma ko, daf maa metti.
Non non non.
Mbër yu ndaw yi dañuy pare timis, mbër yu mag yi préparé cumukaay si géew bi bëgg a dem fajar. Loolu tamit.
Loolu ma métti, xam nga bu dee bëgg a dëgg-dëgg loolu moom loolu CNG la.
Ba 21 heures.
Tamit.
No CNG kay day def liggéeyam ndax da leen di dagg
Combat Tapha Gueye, combat Tapha Gueye ak Yékini, ñaata avertir lañ fa am?
ci préparation.
Ñoom préparation làmb yoo xam te ne bëre bi dañuy def, dañuy bëre, kii du taxaw, kii day taxaw, ñaata. Mais CNG bi mu ci jógee dane ko génn sortie délibérée, lii mu la cay fekk. Ban mbër moo génn sortie délibérée? Du génn. Problème bi moom mooy dix ci 5 minutes lañ la may si biir géew, du ma
Waaw, loolu tamit dëgg la de.
Waaw.
ko nangu. Mais nag tey jii nii ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw si biir géej ki combat Balla Gaye bi ak kii bi, man loolu laay wax rek. Mbër da ngay teel a préparé, pare teel a libéré say supporters mu jeex.
Modou Lo Ama Baldé.
Làmb la de, man moom duñ ci sori, làmb daal la.
Non, loo ci gis quoi?
Ah, làmb la de, làmb moom xam naa ne combat boobu moom ah ñoom ñaar ñëpp ku ne mën naa xeex.
Buñ xeexee, buñ bëree,
Ñoom ñaar ñëpp ku ne mën naa bëri. C'est que làmb ji neexul produit, xam nga làmb ji Chaque jour boo prononcé teg ko si yoon, di nga gis ñoo xam ne dañ lay da ngay daje ñoom sax ñu naan la da ngaa far ci diggante diw ak
waaw. Waaw.
Khalifa,
diw.
Waaw.
waxtu bi xoj nañu.
Waaw, loolay problème bi quoi. Mais l'essentiel mbër la, mbër combat la.
Dëgg la.
Mais li may wax de chaque jour ne moom mooy combat boobu noonu du mel ni combat yi jàll.
Du mel ni combat yi jàll.
Dana weex daal lu si mënti am.
Du di nga gis bëre, di nga xeex, di nga gis xeex.
Ñu gis xeex.
Loolu moom day am incha allah.
D'accord nga ñu bëree ko Pikine?
Ñu non waaw, dañ ko fañ koy bëree fu foofu, fan lañ ko bëgg a bëre?
Ma jaaxal fu koy bëree fu dul Pikine.
Sa xel dal na si.
Non, doo dara nekku ci. C'est l'essentiel nañ jël engagement rek. Engagement bi may wax CNG mu jël. Méthode bi mu jël moom si làmb baax na. Bu mbër dugg see ku ne da nga yem sa cumukaay, duñ gisante ba ca biir géew ga. Méthode boobu moom ñëpp kontaan na. Man loolu laay wax actuellement nii ñun mbër yi ñoom ñooy communiquer la tax ñu bañ ñoo maanaam joxoñ balaa mu tuuma.
Surtout ak seen trois supporters.
Parce que tey jii nii coow li bëri na si ñun trop. Da ngay dégg ñu ne grand combat yi amul benn bu ci yegg ay avertir koo xam day fay comme Gaston, xoolal li mu des ci làmb ji. Fayloo gars yi 5000 5000 ci kaw ba mu fees del ñëw gisuñ ca bëre.
Waaw.
Am na nag, waaye am na certes yoo xam te ne lii am neexu leen, bëgg nañ gis wàll bi gàng te amu ca.
Dëgg am na ci nag de.
Ah.
Daa am ay kii rek.
Loolu lañ mën a wax quoi, xam nga loolu lañ mën a comme ñun duñ maître du terrain.
Waaw.
Ñoom ñooy def seen bii ni ñoom arbitre lañ ñuy wax ne loolu mu ñooy maître terrain.
Arbitre bi, waaw. Waaw.
Ñun ay mbër lañ, mënuñ analyser si côté arbitre parce que ñoom voilà, loolu problème ah.
Dëgg la. Li fa am rek ngay mën a wax. Dëgg la. Boobu léegi cameraman moom may signalé, xam nga def ak yow émission mën nga ni du yàgg, waaye boo demee ba ci biir day gën a neex. May mbaddaxalu rek di dem, waaye ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw.
Ndax billaay oyof nga torop, bañ la contacter pour def ak yow émission yi métti loo ko defoo dara.
C'est pas difficile moom.
Ñu ngi la siy sant di la gërëm te di wax ni la yaay guy gu dar gi, mag ñee la jàngal waaye yaay jàngal ndaw ñi. Ndaanaan a ngi nii, ba ngay dugg si làmb benn tur nga indi woon, tey ñu dem ban le professeur de Lamsar, ñu dem ban la le professeur de l'arène. Sa yar may na la ko, sa mën a bëre may na la ko, sa fit may na la ko.
Daa mel ni fan sa nga de.
Waaw, dañ lay ñaanal jàmm. Non, dama daan jóge sama koñ di daw ba fii ndax moom ñu ngi lay bégee bu baax. Tidiane, sa dernier mot.
Waaw, côté boobu li ma ciy wax rek, di ñaanal borom salle bi nga xam ne mooy Mané ak suma grand Zil mi nga xam ne mooy moniteur bi yor salle bi actuellement nii nii. Parce que salle bi yàgg naa fi, du tey démb la. Actuellement nii nii mun naa ne ama beneen salle boo xam ne dama koy entraîné bu dul bii nii. Ba ñu xamee Tidiane ba léegi fii laa xam di entraîné salle bi, muy salle Sicap bii nekk si ginnaaw mairie bi. Ma koy ziare baax moom Zil, di ziare sama gars yëpp, di ziare waa Tivaouane Lamsar, di nuyu sama ménager Max Mbargane sama papa, di nuyu sama grand Cheikh Niang mi nga xam ne moom moo nekk suñu président écurie, di nuyu waa axlu làmb yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Li ngeen wax nag yéen si yéen la nekk, parce que doomu aadama amul lu dul oyof. Sëñ Fallou moo daan wax ne oyof tekki sa kaw diis diig.
Voilà ko.
Ñun noonu la ñuy doxee, ñun doxee ñeneen noonu. May nuyu nag sama sëriñ, sëriñ Abbas ibnu sëriñ Bass ana ñu borom daaru, di ñaanal borom xaalifa borom daaru, yàlla ko suñu borom yàggal.
Galaxy TV.
Galaxy TV nag maa leen bëggee di leen ziar. Seen émission bi nag da ngeen ko sàcc ah. Bii moom garaaw na moom bii.
Arène bi. Non, bii ñoo ko moom, bii ñoo ko moom.
Bii moom mooy loolu.
Linguère.
Ayca Khalifa, kontaanee nañ la bu baax, di kontaanee aussi le professeur de l'ANSAR, di ko wax ni ñu ngi koy jaajëfal bu baax, yàlla na ko suñu borom defal jàmm, di jaajëfal.
Iyamu koor ma laamin siga jeey maar ko debira njaay jongo may tuube. Ku baax sa ndey tax, ku bonit sa ndey tax, yaay ju baax doo nga noppal doomam, doom ju baax noppal yaayam.
Yirim